Téere boobu mooy Laqad Haaja Qalbi. Laqad Haaja nag moom Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu moo ko taalif, def ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci tagg googu muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di cay jiital lu ñuy wax gazal. Defu ko nag ci xilaas, defu ko ci xilaasu dahab, waaye def na ko ci téere bi di Laqad Haaja. Mu nekk laamiya. Laamiya boo ko déggee mooy xaafiya bi mooy laam. Téere bi hamza lay jeexee, maanaam bayti yi ñooy jeexee laam boog, ñooy jeexee laam, du hamza waaye laam. Mu ne kon nag bismillahi arrahmani rahim, wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Laqad haaja qalbi lil xanini ajulu warrakbu ila waadi alaqiqi ajulu wa qultu li ayni in taxallaftu asbuli bi amtaari shawqin kal aqiqi tasilu anuuxu kama naaxat xamaamatu aykatin yuhayijuha naxwa albukaayi hadilu wa duniya yanqubu ala faqdi yusufin wa tarxamuni waqta nawaaxi sakulu. Cheikhul Xaaji Malik nee na laqad giñ naa ci dëgg ne haaja yëngatu na, giñ naa ci dëgg ne haaja yëngatu na qalbi sama xol, aajolo mbir mu may aji yara dal lil xaniini ngir cofeel. Boo waxee tamit laqad haaja yëngatu na qalbi sama xol lil xaniini ngir cofeel, sakoolo mbir mu may aji yara dal. Cofeel moo jàpp xol bi, maanaam xol bi dafa yëngatu, yëngatu comme koo xam ne dafa yaradal. Ku yaradal mooy ku ñàkk doom. Ñu ne ko ñàkk doom la tax di jooy, mu ne waaye du ñàkk doom de, ak cofeel nag moo ma jàpp, cofeel gaa ma jàpp ba ma mel ne koo xam ne ko amul doom la. War rak bu te mbir mooma gawar ga ajoolun way gaaw lañ ilaa aqiqi jëm xuru aqiq. Aqiq nag mawdiun bil madina, benn place la ca madinatul munawwara. Mu ne gaañe dafa mel ne dañoo dem jëm madina jëm aqiq bàyyi ma fi, te dafa mel ni ñoom dañoo teel a dem ba pare seen demuwaay ba tamit seen waruwaay wa dafa gaaw. Ba mu defee nag ne dafa waqultu, looloo tax ma daal di wax man li ay nii ñeel sama bët ni ko in taxalaftu, su ma wuutee, su fekkente ni mënumaa dem foofa gaañe dem, xamal ne su ma demul, xamal ne su ma demul yow bët bi, yow jëmm ji, soo ñàkkee fayda ba nga xam ne man dew ma, na nga xam ne kon usbule yow bët bi sa mbërtalal, sottil nag bi am taari shawqin ci ay tawi cofeel. Sottil yow bët bi, del sotti, del melal ni taw ci sotti ndax cofeel boo xam ne nag bi am taari sawqin ci taw cofeel tasiru bu aji daw kal aqiqi ba mel ni peri peme. Cheikhul Xaaji Malik mu ne bu fekkente ne man daal wuute naa mënumaa dem, kon na nga xam ne samay bët dina jooy, dina jooy, rongoñe dana bëri ba mel ni taw, waaye dina xonq ba mel ni peri peme tamit. Mu ne anooxu kama naaxat xamamatu ay katin yuhayyijuha naxwal bukaayi hadilo. Anooxu dina jooy man Cheikhul Xaaji Malik kama naaxat comme ni mu jooyee woon xamamatu ay katin petaxum ay kama, xamamatu ay ka petaxu pool moomu nga xam ne tuddoon na ko, tuddoon nañ ko ca xilaas, leeraloon nañu ko foofu. Mooy ba mu waxee ne maa raada raadu wal warqaaw tanxibu min hadiliha wajara damoon min alqalami. Petax moomu nga xam ne arab yi wax nañ ci lu nekk, moom la wax moom Cheikhul Xaaji Malik mu ne petax moomu dinaa jooy jooy yu mel ni yamu doon jooy wala yu raw yamu doon jooy ba mu ñàkkee doomam ya. Yu hayyijuha jooy yoo xam ne dina ko yëngal moom petax ma, hadilu cuujam ya naxwal bukaay ca wàllu jooy ya. La muy jooy moom petax ma la ko tax di jooy mooy cuujam yooyu moo ko tax di jooy moom petaxum ayka moomu. Mu ne nag waduni jooy ya sax dinaa weesu petax ma, waaye yonent Yàlla Yaqub moom nga xam ne moo juróon yonent Yàlla Yusuf, yonent Yàlla Yusuf ànd ak mbokkam ya ñu lal seen pexe ma nga xam ne moom lañ ko teg ba nga xam ne Yaqub gisatul Yusufa alayhi salaam. Yaqub ci diggante boobu mu nekk ci métit, nekk ci métit boo xam ne moo ko jàpp, nekk ci coono. Mu ne nag noonu mu meloon ba nga xam ne jàpp na ko ba mu àgg ci silmaxa, coonoom boobu mu doon daj, ñàkk gi mu ñàkkoon, ndax ñàkk gi mu ñàkkoon Yusuf. Cheikhul Xaaj Maalik ne wa duuni te yées na ma kat Yanqub, yonent Yàlla Yanqub, ala faqdi Yusufin ci ñàkk gi mu ñàkkoon yonent Yàlla Yusuf. Na nga xam ne yonent Yàlla Yusuf, Yanqub ñàkk gi mu ñàkkoon doomam, waaye ñàkk doom ju toll ni Yusuf, ju mel ni Yusuf ci taar ba, Waaye ak ca may ya, ndax yonent la woon moom Yusuf. Nee na la Yaqub doon am métit, lam doon am naqar lépp, maa ko am naq ëpp naqar man Cheikhul Xaaji Malik. Loolu lépp nag naqar wa kañ lay doon? In taxallaftu la ba léegi. Su fekkente ne wuute wu ma, wuute naa, demuma, na ngeen xam ne daal, na nga xam ne daal jooy yi may jooy dina raw jooy ya Yaqub du met ak métit gi ma métti dina raw métit ba nga xam ne moo jàppoon yent Yàlla Yaqub. Jaaxle gi may jaaxle tamit dina raw jaaxle ga nga xam ne moom la yent Yàlla Yaqub jaaxle woon ba mu ñàkkee Yusufa. Wa tarxamu nii, dana ma yërëm sax sakuulu. Xam nga waxoon naa la ne la bu may jooy damay mel ni ku yara dal, ndax rek ñàkk a dem. Bu fekkente ne dew ma dina am, da ngay mel ni ku yara dal, wala sama xol bi daal am na lu ko jàpp lool ba mu nekk ci xusn, ba mu nekk ci diq, ba mu nekk ci ba nga xam ne dafa mel ni ku yara dal. Mu ne sax day yara dal ni may mel ni ku yara dal, yara dal lépp. Wa tarxamu nii, dana ma yërëm sakoolu way yara dal, aji yara dal waxtan na waax ci jamonoy jooy, jamono yi nga xam ne maa ngi jooy. Ki nga xam ne dafa ñàkk doom, amul doom, sëy na waaye amul doom, ba nga xam ne dem na ba màgget te mënta am doom, nee na kooku buy jooy ba gis ma man Cheikhul Xaaji Malik, dina ma mujjee yërëm ci ñàkk gi ma ñàkk, ñàkk gi ma wuutee gi ma wuutee ca waadil aqiq booba, muy intaxalaftu boobu mu waxoon ba léegi. Cheikhul Xaaji Malik ginnaaw ba mu waxee ne wa duni yanqubu ala faqdi yusufin wa tarxamuni naxwal bukaay wa tarxamuni waqta nawaaxi sakunu. Jigéen ji yaradal jooju nga xam ne lu mu jur mu dee, doom te ko tëcc, nee na kooku ni muy jooyee ndax métit, nee na bu ma fekkee may jooy man ndax ñàkk gi ma ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa koy gën a metti nu may jooyee, moom day mujjee sax di ma yërëm. Yonent Yàlla Yaqub tamit noonu mu ñàkkee woon ay doomam, ñu ko ciy yërëmee, buñ ma gisee man la ñuy gën a yërëm ci yonent Yàlla Yaqub. Yonent Yàlla Yaqub sax dina mujjee yërëm ma man Cheikhul Xaaji Malik. Cheikhul Xaaji Malik ne fa waa kabida min xubbi man lam ulaqihi wa baxru ishtiyaqi lil huyaami yahulu. Nee na fa waa kabida, akama tiit ci sama xol, fa waa kabida woonaa njàq rek sama xol, min xubbi man ngir cofeelu koo xam ne minum bayaan la, lam ulaqihi kooku day duma taseeg moom, lam la jëfandiko koo xam ne kan moom taseewu maag moom. Loolu daal metti na ci sama xol, naqari na ci sama xol lool. Loola tax ñuy wax ne loolu lebale rek loolu lañ lay fay. Moo tax góor ga ne woon tamit Cheikhul Xaaji Malik fa liqaauhu yawman fa minnatu malikin. Dajeg Cheikhul Xaaji Malik bis moom tamit mu ne woon loolu may Yàlla la, waaye du ko mu neex nga am ko. Loola nag la Cheikhul Xaaji Malik wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko fa waa kabida min xubbi man lam ulaqihi wa baxru ishtiyaaqi, te fekk sama géejug cofeelkat yaxoolu aji tiit la li la huyaami ñel way gëlëm ña. Sama cofeel gi daal moo ma jàpp ba nga xam ne mi ngi jàpp ba àgg ci xol bi, mi ngi may misère loo, sonal na ma lool. Te cofeel ga rek du lenn lu dul mbëggeel gu ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggoo na nekk fa mu nekk te nekkuma fa. Loo ci teg? Li bahril hawa qaarun faman raama naylahu, faman raama naylahu yakillu wala yuza ilayhi wusulu. Mu ne li bahril hawa ñel na géejug cofeel, qaarun xóotaay, faman raama képp koo xam ne sàkku na naylahu am ko àgg ca xóotaay ba, yakillu kooko day dina mujjee lot, wala wusulu te deetug àgg, wala yuza kan nga def, wala yuza te deful not wusula nag àgg ilayhi jëm ci moom. Du mën a tedd, du mën a am mukk, du mën a góorgóorlu mukk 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 ba àgg ci ni féey naa wala xuus naa ba àgg ci xóotaayu géej ga fa mu yem. Te géej googu mooy géejug cofeel la la bëgg a wax. Géejug cofeel moom fa man raama nay la rek yakillu. Nga teg lan? Fa naarul hawa, sama cofeel, sama sawaraw cofeel man Cheikhul Xaaji Malik, tudka def na taal ko minal bu'di ci lu sori. Sama cofeel daal safara, sama cofeel gi ma am daal dafa mel ne safara moo ko taal mu tàkk, te fam ko taalee nag fu sori lay jógee, ndax maa ngi fii ci Tiwaawoon wala maa ngi fii ci Sénégal, la koy tàkkal ma ngi ca Madinatul Munawwara. Wal kula tuqaddu wala tudwa jawaaya atiilo. Kula nag moom la ñuy wax dëmbeen. Ah, mu ne wal kula wala ñuy wax res. Wal kula te res wi ah tudka anamu tuqaddu def na dagg ko, def na dagg ko. Kula mu ne wa tuqaddu ay tuqtaxu def na dagg ko bokk, wala tudwaate defu ko saafara, defu ko faj. Jawaaye sama njàqare daal man Seexul Xaaji Malik atiilu lu tar la, man daal li ma jàpp lu méttee métti la.
Dafa mel ne sama xol bi mi ngi dagg, sama xol bi mi ngi dagg ndax xol bu bon am lu ma naqari. Li ma naqari nag du dara lu dul nekk fii ci Tiwaawan, nekk ci ka nekk ca Madinatul Munawwara, ñu soro yoowee noonu man Cheikhul Haaji Malick. Tax mu ne fa naarul hawa tudka min al bu'di wal kula tuqaddu wala tudwa jawaaya atilu. Nañ ko ñu ngi koy dagg te biñ ko daggee kenn faju ko. Ñu ne ko Cheikhul Haaji Malick loolu metti la, mu ne waaw jawaaya atilu, man kay sama njàqare tar na lool. Ok, wa xarqin wa xarqin bi chamlaalil hawa qad qataatuhu bi aadamin yaaya an madaahu fuxulo. Wa xarqin rubba xarqin la foofu, waaw rubba la. Wa xarqin baraana àll moo xam ne xat ca dëgg-dëgg qataatuhu dog naa ko man Cheikhul Xaaji Malik bi chamlaalil hawa ci war waayu cofeel, gileemu cofeel, comme ki may fi may jëm cofeel moo ma fa yóbbu, kon war waay wa may war a yor cofeel la war a doon, moom tamit war maa yóbbu foofa. Bi aadamin ci gileem gi day aji weex, yaaya boo xam ne dana lottu, foo xoolu kuyu gileem ya an madaahu walis lefam wa. Gileem gi nga xam ne moom laa yor man Cheikhul Xaaji Malik, fam ma nar a yóbbu ba ma àgg fa, boo jëlee yeneen kuyu gileem yi ni yi nga xam ne kuyu gileem lañ, ay ras lañ ci gileem yi, ni leen dem leen fa, duñ fa mën a àgg. Moom laa war pour mën koo daggee sama cofeel.